Waxuñu ko parce que lu wax jooju mu wax, loolu la doon wundu. Pour man, dama jàpp ne tant que ñoom sax ñi ngi gérer des affaires courantes, su fekkente ne dafa am ay mébét yoo xam enseignants yi dañ ko yëkkati, dañu war a ñëw toog ñu waxtaanee loolu. Mais ce qui est grave, li ñuy waxtaanee xadi, président bi mi ngi ko santaane woon liggéey bi depuis 2015. Mais depuis 2015 ba léegi, lan moo waral mu ñëw 7 ans ñu jël ko teg ko ci suufu tiroir yi, waxuñu ci boobu ba léegi, alors que c'est le président qui a payé le cabinet EMG pour mu dem saytu le système de rémunération des agents de la République? Waxuñu ci lu ci jëm. Tey seen rencontre bi ñuy def nii, c'est parce que sénégalais ñoo ci wax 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 ba parents d'élèves yëngatu, élèves yëngatu, moo tax ñu organiser lii. Mais lii, depuis fin octobre lañ ko waroon def. Man dama jàpp ne njàngum réew mi soxalu leen, parce que bu leen soxaloon, benn enseignant su grévé sax, ministre bi dafa war a waxtaan. Il n'est pas dit que dinañ déggu ci lépp, mais nga sumb ay waxtaan, parce que waxtaan ci la lépp di am. Ci bu ngeen waxtaanee, di ngeen jógoo ci ay kàddu. Mais li bon mooy tëju, waxtaanuñu, toog ba heure bi nag, ba nga xam ne crise bi toll na foo xamante ni tey boo deful ndànk, y a un point de non retour, ñu ne dañuy woo enseignants yi di waxtaan ñoom ci conditions yi. Man xamoon naa lu jur du jur dara.
Te jàngalekat yi, Mansour, jàll nañu ci seen juróom-ñetteelu plan d'action, waaye teg nañu ab commission technique. Ndax loolu mën na jur dara?
Dina jur dara, bien sûr, parce que commission technique bi taxaw, xëy na dina jox jàngalekat yi aw lay bu ñu mën a lay ëllëg. Donc loolu muy jur, mooy li mën a jur xëy na ëllëg. Mais bu fekkee solution, mënut a jur solution. Xam nga, gouvernement boo xamante ni bi, comme ni ko sëñ Saliou waxee, 3 weer jàngalekat ñu ngi grève. Non seulement jàngalekat yi, xale yi ñu ngi génn ci mbedd mi di def ay manifestation, jàng amul. Man dama foog ni état bi dafa nekk ci plan de liquidation école publique, parce que tey ñu bëri ci Sénégal yi, boo leen laajee kan mooy ministre de l'éducation nationale, xamuñu ko sax d'ailleurs. Xamuñu kan mooy ministre de l'éducation nationale, parce que deful benn génn, maanaam faalewul situation réew mi quoi. Est-ce que réew mu normal, ministre bi yor secteur boobu mën na dund lu toll ci 3 ayu bis ak li Sénégal jànkuwanteel, ay xale yi ñu sànni ay lacrymogène, ay xale yi génn partout au Sénégal di def ay manifestation ci dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a jàng? Yow nga woote ay mag yi jëm, ay responsable, ñu ñëw toog, nga ne leen: "Yéen lay déglu." Mais Yàlla, yéen lay déglu, lañu tënkoon kay, tënk nañu ko. Maintenant yow yaa war a ñëw ne leen: "Ah, li ngeen tënkoon kat lii la woon. Léegi bàyyi la ñu def nangam, ngeen baal ñu nangam ba nangam." Noonu la ñuy waxtaanee ak kilifa. Damay foog ñi nekk ci gouvernement bi dañuy fàttali ni ñoom ay jàngalekat la ñu woon. Ci ñoom am na ci ñoo xam ne ay enseignants la ñu woon. Te dañ xam nañu kon li enseignants yi di dund ñoo ko tey. Dañu ci bëgg te indi solution. Moo tax ma ni am na plan bu ñu nekk boo xam ne waxuñu ko sénégalais yi, parce que ñimewuñu ko wax sénégalais yi. Ñu ngi toog di leen seetaan nag fan la njàng mi di mujj. Gis nga, bàyyi ba mois de juin ñuy def xawma cours de renforcement, xawma tënk patax patamee xale yi ci examen yoo xam ne du ànd ak benn niveau. Yooyu Sénégal da cee sonn. Mënuñu chaque année ñu daw dab dabaatal. Am ay quelques boys yu am diplôme, ñeneen ñi échec. Te ñu am diplôme ngi nii sax ba xamaguñu fu ñu jëm, xamuñu tànk bi ñuy fecc. Démb ñu ngi jàllale seen élément, ñuy manifester parce que amaguñu orientation. Gouvernement bi, li ñu nekk ñoo ko gën a xam, dañoo bëgg te indi solution.
Oui, te Pa Assane, yëf yi ñëpp la laal, ndax ñi nekk ci privé bi également ñu ngi gis ni chaque jour ñi nekk ci public yi dañuy dem di leen di génne ci seeni ay classes, ñoom itam mënuñu jàng.
Bismillahi rahmaani rahim. C'est normal et c'est de bonne guerre et à juste titre. Mënuñu bàyyi ñeneen ñi raw leen te newuñ ci cadran bu baax bi. C'est juste ça. Ensuite, c'est une forme de pression, maanaam solution la parce que bu amutoon, rencontre bi du am. Et une fois de plus, réew dafay dox ci dëgg. Ñi nga xam ni maa ngi dégg sëñ Saliou muy laaj ministre bi anam, muy wax Mamadou Moustapha Diagne bi wax sama mbokk moomu naan enseignant dañu war xaar parce que. Mais xamal loolu lan lay wone? État d'esprit bi. Nous avons des gens qui ne sont pas méchants, mais wax na ma ko fii te nañu ma baal ak cër bi ma leen jox. Problème mu xam-xam la, c'est-à-dire xam-xam mooy nan laay fexe ba problème bi ma daloon daaw du ma dalaat ren, wala déwén nan laay def ba du ma dalaat. Et ci wàllu gestion, c'est tellement élémentaire. On se rend compte que ñaar lay doon: soit ñàkk xam-xam wala ñàkk volonté. Ñàkk volonté mooy que ñii waruñu fay toog, dañoo war a dem suba suba suba. Ñàkk xam-xam, c'est pire, mooy que kon ñun xamuñu sax fan la ñu jëm. Te mbirum jàngale école, le ministre allemand de l'éducation, est-ce que xam ngeen ni le professeur d'université allemand moo ëpp li muy fayeku le ministre allemand? Ça veut dire que ces gens ont compris et savent que pour que seen dëkk avancé, Allemagne nekk puissance économique en Europe première.
Il faut que ñu am ay nit yu bari xam-xam. Lan moo tax Sénégal ñu bëri ay jafe-jafe? Mais parce que dañu am problème mu xam-xam. Lan moo tax ñu naan sunu ay réseaux sociaux ak sunu ay TikTok nekkawuñ ci lu dul fecc ak way? Parce que niveau bi foofu la toll. Léegi bu ñu bëggee niveau bi baax, l'enseignant, il faut lui redorer son blason. Day kaa delloo mu nekk nit ka am mit. Pour mu am mit nii nga xam ne noonu lay taxawee di xool benn un petit journaliste comme Pa Assane mu taxaw ci télé bi mel ni ko am valeur. Nañu fexe enseignant bi ëpp valeur kooku. Nañu fexe enseignant bi ëpp valeur ab woykat boo xam ni moom am na talent, Yàlla defal na ko sutura, mais wërsëg ba muy dundee ci barke ci yiw ba tax nit ñi naw ko. Na enseignant bi mel noonu ba mel noonu rek dëkk bi normal.
Pa Assane, ab guide ak itam ak ay activité ñeel njàngub diine ci structure de développement yi li ni mel validé nañu ko ni ki tey ci suba. Ab support boo xamante ne la ñu ca bëgg mooy gën a ñoŋal intervention yi ci anam bi nga xamante ne moom la ñuy toppatoowee tout tànk yi. Ab sàkkuteef la woon ci ñu bari ci askan wi ñu onu ci ak Younoussa Baldé.
Éducation religieuse nekk na yitte ngir mboolem waajur fii ci Sénégal, waaye mu nes nañu am yaakaar ginnaaw bu ñu adopté ab guide ñeel éducation religieuse fii ci Sénégal.
Ndax dinañu mën a permettre ñu adapter offre bi ci demande communauté yi, ndax bëri na ay foyers religieux tey jii li tax ba seen doom demuñu ci case des tout-petits. Loolu moo ko waral, ndax bu ñu sañoon seen doom fi muy xëy ñu mën leen a jàngal li nga xam ne méngoo naak seen diine.
Mu di guide boo xam ne am na solo lool ba ñu sukkandiku ci kaddu professeur Fallou Mbow.
Avant ñuy ñëw sax joxoon nañu document yi, xam nañ li ci nekk ba am nañ yaakaar ne dina baax incha allah.
Ñu doon teewal kër diine yi ci ndaje gi ni mel di ko rafetlu.
Ndax xam nga éducation de base, comme li may wax bis bu ne, mooy loo xam ne wax dëgg Yàlla buñ ko jëmbatee ci gune gi rek, loolu dafay am jeexital ci moom, kooku day nekk un citoyen modèle. Waaye bu fekkee dafa ñàkk éducation de base boobu, boobaa daanaka mook bàyyi ma rek nooy yem.
Defe naa ne dinañu jëriñoo document yooyu le pour que ku nekk am mu gis ci njëriñam.
Guide d'éducation gi ni mel dina permettre kilifa yi ñu conformé wu ci lépp lu nekk orientation soxol système éducatif bu Sénégal.
Ñu àddu jëmale ko ci leneen. Regroupement bi ëmb transporteur u Casamance yi jël nañu dogal ni dañuy dakkal seen grève. Yooyu les transporteurs ci 28 fan bu weerub janvier ci la ñu jëloon dogal ni dañuy boycotter pont à péage bu Marsassoum. La ñu xamle mooy xalaatuñu benn yoon di fay ay koppar ngir mën a aw ci boobule pont. Naka noonee amaloon nañu ab assemblée générale fële ca diwaanu Sédhiou. Ba ñu ca noppee la ñu jël dogal ni dañuy dakkal boobule grève, ndax ba léegi ni payoor gi bi tàmbaleegul ci boobule pont. Ñu ond ci ak njiitu gare routière bu Sédhiou, Modou Fall.
Bu dañ lever mot d'ordre grève bi ba jëmmi jamono. Léegi nag moo tax ñu wootewaat ndaje bi, Casamance naturel yëpp dajewaat Sédhiou. Ndegam buñ koy sos dañoo daje woon, kon suñ demee ba lever mot d'ordre bi tamit dañuy wootewaat benn ndaje tamit ñu toog. Lever nañ ko si kaw pont péage bi ñu waxoon le premier la ñu waroon a fay, ñoom bàyyi nañ waxi fay bi d'abord jusqu'au nouvel ordre. Léegi nag ñun dañ la moo tax ñu lever ko di déglu di xaar ndax ñoom dinañ ñu woo pour ñu waxtaan xool ndax dinañ juboo ci kàddu. Non, ñun position bi ñu nekkoon moom lañ nekk ba suba, duñ fay. Te même biñ suñ ko indiwaatee, ñaax naa sama mbokku transporteur yëpp, képp kuñ ne fay gaareel ma sa oto foofu nga bañ a fay, woo ma téléphone man ma ñëw, kenn du fay ci pont bi. Kooku jël matuwaay bu mat sëkk ak fu ñu munti woo tamit ci nekkee waxtaan pour ñu waxtaan ñu koy wàññee, jarul ñu ñuy woo waxtaan parce que ñun duñ nangu fay bi.
Mu ngoog, duñu nangu fay bi. Serigne Saliou, ban jàngat nga ci am?
Man li may jàngat xarit mooy ñun dañuy jëm ci loo xamante ne ni dafa nar doy waar, parce que nañ toll foo xamante ni tali bu ñu fi defar, pont bu ñu fi defar léegi da ngay fay, boo ci bëggee jàll da ngay fay. C'est-à-dire état bi léegi est-ce que moom pour moom war na tina defar pont boo xam ne ni nit ñi dañ ci war a jàll gratuitement te ñu moom ko. Mais même péage, c'est-à-dire ça obéit à une logique commerciale. Du foo jóg rek c'est-à-dire ne da ngay def péage pour nit ñi fay. Soo demee dans la zone du sud, nga xam ne yow leer na ne l'activité commerciale n'est pas aussi intense qu'au niveau de Dakar. Nga xam ñooñu lan la ñuy am journalièrement. Nga bëgg nga ne ñooña te la ñuy am chaque jour te pont ba foofu ma seen passage ñu xeex ko ba am loolu, nga ne leen léegi ku fi jaar da ngay fay. Ba pare te ñoom aussi boo gisee waa ji sax dafa am benn vision, parce que dane am na beneen pont boo xamante ne nii ak beneen pont boo xamante tamit bu ñu commencé fay ci bii ci bee dañuy fay, ca bële dañuy fay. Finalement donc ñoom lépp lu ñu liggéey def ko ci péage bi. Mais du yoon. Xam nga da ngay toll benn instant boo xam da nga nit ñi il faut nga jàppale leen. Boo fekkee da nga construire pont, C'est bien pour l'activité économique de ce pays, mais da ngay bàyyi nit ñi di ko utiliser. Mais boo commencé nga ne da nga ciy fay, surtout dans cette zone là, yaa ngi contraindre nit ñi lañ doon def ñu continuer ko, parce que am ñoo xam ne ni duñ ko am, da leen di jaral ñuy def di wiiri di wuti yeneen détour pour mën a dem.